Fat Bintou Gueye, la descente aux enfers, ginnaaw biñ ko tuddee ci mbirum réer goo xamante ne nii tuddoon nañ ko ci en 2020, tey nag en 2026 ñu koy tudd ci mbirum sinébar ak lépp lu jëm ci loo xam ni jëf la joo xam ni nitewul. Fat Bintou Gueye, Libération dikk ci. Fat Bintou Gueye nag, lu tax cas bi am benn dayo gi wala boog mu nekk un sujet, un dossier qui intéresse les Sénégalais, parce que ki ñu ciy tudd doom la ci Mame Matar Gueye bu ONG Jamra. Ñu koy toppee mbiru association de malfaiteurs, mbootaay def ko ñaaw teef, détention et l'usage de cocaïne, maanaam yor waaye itam di jëfandikoo li nga xamante ni mooy benn ci sinébar gi ñuy woowee cocaïne, mais aussi trafic international présumé de cocaïne, ñoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllum jënd ak njaay ci lépp lu jëm ci wàllum cocaïne, di benn ci xeetu drogue yi, waaye tamit acte contre nature, jëf joo xamante ni xëy na nitewul, moo xam mbirum ngóor jigéen wala mbiru jigéen gayen. Mbir ma nag na mu tàmbalee, historique bi lépp mi ngi dooree ci benn renseignement, ab xibaar goo xamante ni nii waa gendarmerie yenn ci seen élément dañ ko jot jugee ci ki nga xam ne mooy Fat Bintou Gueye, juddu le 26 décembre ci atum 2001. Moom nag, ci information yi ñu jot, dañ ne ab consommatrice la, maanaam dafay jëfandikoo li nga xamante ni mooy xeet benn ci xeetu drogue bi ñuy woowee cocaïne. Waaye tamit ci information yi ñu jot, renseignement yi, dafa lëkkaloog ñenn ci ay doomi aadama yi nga xamante ni nii ci mbir moomu la ñuy yëngu, muy wàllum njaayum sinébar. Lañ def nag ba jàpp ko, dafa am une première opération, muy une opération d'infiltration, maanaam jéem a utiliser nit, jaar ci moom ngir mën a xam est-ce que renseignement bi ñu jot dëgg la jëmee ci soxna si di Fat Bintou Gueye. Dañu collaborer, nañu def ba teg ko loxo, mooy dañu lëkkaloog kenn ku jigéen koo xamante ni nii ñoom waa gendarmerie, koo xam ni jege na Fat Bintou Gueye. Na mu def nag mooy moom ku jigéen ki dafa commandé, maanaam sàkku ci ku jigéen ki mu demandé Fat Bintou Gueye ndax mën na ko livrer li nga xamante ni mooy sinébar, muy wàllum drogue. Waaye ci commande boobu noonu, waa gendarmerie ñi ngi topp mbir ya, maanaam ñoom ñoo ngi lëkkaloog ndaw si nga xam ni moo war a commander drogue bi ngir ñu xam effectivement est-ce que renseignement bi ñu jox ci Fat Bintou, bi ñu jot ci Fat Bintou Gueye dëgg la. Ndaw si commandé li nga xamante ni nii mooy drogue ci ki nga xam ne mooy Fat Bintou Gueye. Fat Bintou Gueye livré ko li nga xamante ni mooy 1 gramme ci li nga xamante ni nii mooy wàllum sinébar. Donc loolu moo nekk premier élément bi nga xamante ni dëggal na ni renseignement bi nga xamante ni jot nañ ko par rapport ak ku jigéen ki dëgg la. Mais doyul woon, il fallait que ñu xam, maanaam topp li nga xamante ni mooy circuit bi, maanaam drogue bi nga xam ni moom ku jigéen ki mi ngi koy livré, fan la ko jëlee. Donc il fallait pas ñu arrêté ko rapidement, mais nañu mënewaat beneen opération muy topp ngir xam drogue bi fan la jógee. Ci noonu la ñu jotaat beneen information ci topp gi ñu koy topp. Moom Fat Bintou Gueye organisé woon ak groupe bi nga xamante nii ñoom ñi ngi ànd benn rencontre bu ñu waroon am ci benn ngoon ci benn appartement meublé. Bis ba ma nga yemook mardi 14 juillet 2026 la ñu waroon daje ci benn appartement meublé. Ci soirée boobu noonu nag, l'activité bi ñu waroon def mooy consommer li nga xamante ni mooy mbirum sinébar. Buñ ca noppee, continuer li nga xamante ni mooy seen mbir ci benn soirée wala boog ci benn barab boo xamante ni daanaka mbirum fecc la ak mbirum yëngu-yëngu. Loolu moo waroon nekk la suite de l'événement. Bi loolu amee nag, infiltré bi, maanaam ki waa gendarmerie utiliser ngir mu infiltrer li nga xamante ni mooy ce réseau là, ci à l'occasion de cette rencontre là mu sàkku ci Fat Bintou Gueye, laaj ko ndax xam nga benn consommateur de cocaïne koo xamante ni mën nañu livrer li nga xamante ni mooy sinébar. Fat Bintou Gueye ne ko waaw, mën na nekk, waaye faaw soxna si jox ko xaalis ngir mu mën a def li nga xamante ni mooy commande. Donc ci moment boobu noonu, ci guddi googu yem ak 14, 14 juillet ci atum 2026, yem ak mardi bii passé, automatiquement ci la gendarme yi ñëw teg ko loxo moom Fat Bintou Gueye. Bi ñu ko tegee loxo nag, il fallait mener l'opération, c'est-à-dire que fi muy commander drogue bi fan la. Mu ànd ak gendarme yi, mu def la commande à travers un message écrit, bind waa ji nga xamante ni moo koy livrer li nga xamante ni mooy drogue bi, ne ko dama soxla li nga xamante ni mooy cocaïne. Ci noonu nag femme bi coopéré, moom Fat Bintou Gueye coopéré ak ñi nga xamante ni ñooy la gendarmerie. Gueye turam tàmbalee RS, sant Gise boog plutôt. Automatiquement daf ko répondre, daanaka quelques simili lañ ci teg, mu tontu ko ne ko dinaa la revenir rapidement, jox ko rendez-vous benn quartier bu ñu naan Jàmmalaay ngir livrer ko li nga xamante ni mooy sinébar bi, ko li nga xamante ni mooy sinébar bi. Bi mu ñëwee moom waa ji turam tàmbale RS te mu sant Gise, ci la ko gendarme yi moom itam teg loxo. Biñ ko tegee loxo aussi, yamuñ ci, dañ ko yóbbu def une perquisition ci këram, dem këram def li nga xamante ni mooy fuy. Fekk nañ fa benn plateau boo xamante ni nii fekk nañ ci quelques traces su sinébar yoo xamante ni nii daanaka ci dayo jege na 1 gramme ci li nga xamante ni mooy cocaïne. Mu ne nag daf ko doon jëfandikoo ngir li jëm ci wàllu consommation, muy genn ci sinébar gi ñuy noyyi ngir mën a am li nga xam ni mooy satisfaction. Moom aussi mu amaat beneen Collaboration bi nga xamante ni moom nangu na ko def, muy waa ji jàpp te mu sant Gise, nangu na collaborer avec les gendarmes pour joxe yeneen information par rapport ak moom fan lay jëlee li nga xamante ni mooy drogue bi. Wax na ni dafay fournir, mais aussi c'est un consommateur. Ci lañ defee beneen troisième opération bi nga xamante ni dafa ñeel wàllu infiltration. Ñi ngi ci mercredi 15 juillet ci atum 2026, àllarba bii ñu génn ci semaine bi passé. Moom ki nga xamante ni mooy waa ji sant Gise, gendarme yi sàkku ci moom mu def commande ci ki nga xamante ni mooy fournisseur am. Ci la contacté kenn ci fournisseur am yi, ñu gis ni ki mu contacté benn ressortissant nigérian la, mi ngi bàyyi ko réewu Nigéria te mu tudd KM Ogbu. Ci kooku la commandé li nga xamante ni mooy sinébar bi. Kooku jox ko rendez-vous nigérian bi ci benn parking bu nekk quartier bu ñu naan Cité Cap-Verdienne. Bi ñu yegsee, moom nigérian bi tudd KM Ogbu, automatiquement moom itam ci lañ ko teg loxo. Biñ ko tegee loxo aussi, def nañ li nga xamante ni mooy exploitation technique de son téléphone. Moom nigérian bi, gis nañ téléphone am dafay fournir ay clients yu bari, bañ jàpp ci sax ci clients yooyu noonu kenn koo xam ni moom it joxe na turu beneen livreur boo xamante nii mi ngi bàyyi ko effectivement ou bien en de même que ki nga xamante ni nii mooy Ogbu. Moom it keneen ki ñu jàpp mi ngi bàyyi ko réew Nigéria, turam tàmbalee M, mu sant Noir Fort. Moom it tamit ñu def li nga xamante ni mooy une quatrième opération d'infiltration, c'est-à-dire que kooku joxe l'identification de ce Nigérian, mu def moom itam beneen commande ci Nigérian boobu ñu war a tegaat loxo. Kooku jox ko rendez-vous ci benn quartier bu ñu naan Jëppal. Bi mu yegsee, moom itam Noir Fort, automatiquement ci lañ ko teg loxo, nangu marchandise bi nga xamante ni mooy drogue bi mu waroon. Enquête bi nag dafa dem ba jël beneen tournure, parce qu'au début wax naa leen ni ñi ngi leen di toppee mbiru sinébar, mbootaayu def katu ñaawteef, jëfandikoo waaye itam di jaay li nga xamante ni mooy sinébar. Mais dañ ci dégg aussi mbiru acte contre nature. Acte contre nature bi nag la ko jibal mooy soxna si nga xam ne mi ngi woy ci turu Fat Bintou Gueye. Biñ ko jàppee, dañu utiliser son téléphone portable, def li nga xam ne mooy l'exploitation. Ñu gis ni dañu fekk ci téléphone am des vidéos à caractère pornographique, ay vidéos yoo xam ni daal daanaka tegginewul, ay jokkoo échange yoo xamante nii daanaka dafay wundu koo xamante nii dafay sekk ak dafay junju ni dafay sekk ak ay moroomu jigéenam. Et li koy firndeel mooy dafa am benn message bu mu envoyé keneen ku jigéen ngir kooku paas ko beneen moroomu jigéenam. Biñ ko laajee nag, weddi na ko, nee na moom du lesbienne, maanaam du kuy sekk ak koo xam ni moroomu jigéenam la. Li tax nag mu doon sàkku ci benn xameem ngir mu paas ko kenn ku jigéen mooy copain bi mu nekkal te mu sant Gise dafa soxla woon sekk ak moom, mais une relation à trois, maanaam moom, copain am ak moom ak beneen jigéen. Léegi nag bi copain bi sàkkoo loolu, ci la moom ne ngir satisfaire bëgg-bëggu ki nga xamante ni mooy ki mu nekkal, moo tax mu doon wut beneen jigéen ngir nekk ak ànd ak moom, ñu sekk ak li nga xamante ni mooy copain am. Donc loolu la joxe comme li nga xam ne mooy sa version. Cocaïne bi ñu fekk ci moom aussi ak livraison bi def, nee na mi ngi ko commencé utiliser depuis il y a 3 mois, 3 weer ci ginnaaw kese la ko tàmbalee jëfandikoo. Mais bu xoolee yeneen xeetu drogue yi nga xamante ne nii ràññeen nañ ko ci li nga xam ne mooy le marché du trafic de drogue, am na ci yeneen xeet yu mu doon jëfandikoo, te loolu depuis atum 2023. Donc ñoom placé nañ leen li nga xamante nii mooy déféré nañ leen plutôt au parquet. Moom ki nga xam ne mooy Fat Bintou Gueye, copain bi nga xam ne turam mi ngi tàmbalee RS sant Gise, ak ñaari Nigérians yi, kenn ki di KM Ogbu, keneen ki di M Noir Fort. Ñoom ñëpp ñu leen di toppee association de malfaiteurs, mbootaayu def ko du ñaawteef, détention et l'usage de cocaïne, yor waaye tamit jëfandikoo li nga xamante ni nii mooy xeetu drogue bii di cocaïne, mais aussi trafic international présumé de cocaïne. Gis na ni ñoom kat dañu yëngu ci njaay ak njëndum li nga xam ne mooy drogue boobile, mais aussi acte contre nature. Après parquet mooy xool yan la ñuy viser, même bu fekkee ni dina nécessiter également, junj nañ ko ci dossier bi, ñu ubbiwaat beneen l'enquête ngir xool chaîne bi naka lañ koy toppee. Donc loolu daal lañ mën a jàpp, soxna Ramatoulaye, ci li nga xam ne mooy une du jour ñu àndoon.